Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu déjà dirigeant Jamono yi, di nuyu Diourbel waay, di kontaan ci partenariat bi nga xam ne nuyu nañ ko ak Jamono, di ñaan Yàlla ñaari camp yëpp gis ci seen bopp ba. Service de livraison yu Delivery la, dont je suis le responsable, di def livraison dans 14 régions du Sénégal et dans la sous-région. Tey am mbégte ñëwaat Diourbel, signé ak club bi nga xam ne mooy Jamono, di ci am mbégte te di ñaan Yàlla avancement, di ñaanal Jamono aussi montée bi nga xam ne mu ngi koy waaj, mu am ko jàmm, incha Allah. Waaw, partenariat bi moom déjà Diourbel lañ bëgg a liggéeyal déjà, parce que doomi Diourbel lañ, même si bu dee nekk ñu Njaareem. Donc je pense balaa ñuy liggéey ak keneen, dañu ne woon objectif bi ñu am mooy balaa ñuy liggéey ak beneen dëkk wala beneen équipe, ñu commencé ko ak équipe bu Njaareem yi. Comme ni ma la ko waxee, dirigeant yi di suñuy papa, di suñuy nijaay, bi nga xamante ne nii waxtaan nañu ak ñoom, ñu am trouver consensus. Club bi di suñu club, ni boîte bi ñu yore doon boîte bu ndaw, club bi doon club boo xam ne mu ngi bëgg a jug, ñu bëgg a àndandoog moom, jugandoog moom. Loolu mooy li nga xam ne moo ñu ci animé pour ñu def ko. Message bi mooy xanaa ñu gën a jàppante rek, comme ni ko gars yi waxee sànq, ni ko parents yi waxee sànq, parce que ñun ñoo war a jàppale Jamono, parce que ñun ñooy doomu dëkk bi. Buñ ko jàppalewul, keneen du ñëw fii jàppale ñu ko. Donc ñu gën a jàppante, ku ne fexe sa morom am visibilité, ku ne li nga siy séntu nga am ko. Loolu rek moo doonoon objectif. Non, comme ni ko Maxa waxee léegi, c'est le début d'un commencement. Ñaan nañ Yàlla ñu romb lépp lenn loo xam ne du mayo, dem ci jàppale ASC bi, parce que club bi, parce que dina toll moment boo xam ne dina war a déplacer wu dem ak feneen, te loolu budget moo koy def. Seen collation yi jour de match, budget moo koy def. Donc duñu yem rek ci équipement, mais bëgg nañ pousser équipe bi, bëgg nañ pousser équipe bi ba mu xam ko, incha Allah. Di remercier ñëpp, di remercier kilifa yi fi ñëwoon, di remercier ñi ma àndal aussi, nga xam ne depuis 15 heures ñu ngi bàyyi seen programme toog di ma xaar. Di remercier Kaw Pathé, di leen wax jaajëf.
Waaw, man la Pathé Diop, président commission sportive bu Jamono, président commission finance su Jamono. Di rafetlu nag vraiment suñu partenariat ak suñu jarbaat Youssou. Lu ñu yàggoon bëgg la, mais tey la ko Yàlla dogal. Waaw, comme ni mu ko waxee rek, di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu yem fii. Comme commencement la, bëgg nañ tey bis ni ki tey moom ñun dootuñu sol maillot boo xamante ni vraiment du doon mayoom, du doon logoom, parce que ñun luñ ko bëggal rek, ñun ak luñ ko mënal rek, laay sa Jamono lu mu mënal Youssou mooy visibilité. Te incha Allah visibilité boobu dinañ ci taxaw suñu kemtalaay kàttan. Amul fenn fu ñuy dem ci région yi nga xam ne ñoom lañu war a compétir, muy Saint-Louis, muy Louga, Richard Toll, fu ñu munti dem, logoom la ñu yóbbu, équipement la ñu yóbbu. Incha Allah dootuñu solotu benn logo bu dul bu Youssou, dootuñu solotu benn maillot bu dul Jamaamo, c'est Jamaamo. Donc à partir d'aujourd'hui, dama ñooy suñuy partenaire, ñooy suñuy jarbaat. Du ñu jàppale kenn, bala ngay jàppale jàmbur, da ngay jàppale sa mbokk. Te ñooy suñuy mbokk, ñooy doomu dëkk bi, te ëllëg ñoom lañ bëgg a sedde équipe bu Jamono ak ñeneen ñu dul ñoom. Non, di ci kontaan bu baax a baax a baax ak di leen jaajëfal très sincèrement. Ñun ñu ngi ci cappaandaw gi, suñu wàll wéy na. Donc jeunesse bi ñoom ñoo aaye. Xool ko ci le président de la République muy Diomaye, c'est le président de tous les Sénégalais, il est très jeune. Kon donc ñoom ñoo aaye, ñun mag ñi suñu wàll wéy na. Moo tax ñu nit ñu bëgg a jàppale suñuy doomu dëkk, ñu xam ne ñoom ñoo aaye, nañ ñëw jël li nga xam ne ñoom ñoo ko moom, muy Jamono, muy leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Waaw, di leen sant vraiment, di ko gërëm, di ko jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla lii di yoon yokkute ci moom ak Jamaamu. Ñoom ñoo xam li nga xam ne moom lañ bëgg ak projet yi ñu am, yal na leen ci Yàlla jàppale ba mu gën a kawe seen jot. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen remercier. Merci.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Man la Massamba Kassé, ñu gën ma xam ci capitaine Kassé, nekk représentant Jamaamo bi nga xam ne ni sama frère muy Youssou Daaw moom moo ko moom. Waaw, di wax waa Sénégal yëpp, particulièrement ñi nga xam ne ci région de Diourbel lañ ne, que ne bépp club boo xam ne ni yaa ngi fi, muy nawetaan, muy équipe championnat, muy basket, football, lépp looy def te soxlay équipement, soo ñëwee ak Jamaamu di nga am qualité bi nga xam ne ni tey du jaag ni nga koy jéggaani naan da ngay dem Dakar wala da ngay dem feneen ak feneen. Tey am na doomu dëkk bi boo xam ne ni mi ngi fi, fas yéene liggéey ak ñëpp pour que ñu am équipement bu baax. Ah, vraiment di ci remercier Youssou bu baax, ndax vraiment nekk na jeune boo xam ne ni tey jii nii, muy basket, muy rap, muy lépp loo xam ne ni Diourbel mi ngi si, moom mi ngi si. Ak bien vrai que ne moyen mu bëri mu ndaw, heure bu ko nit ñi woowee mu ñëw, musul tan xam ne kenn.
C'est pas Jamono rek, mais jàppale na fi ay yeneen club yoo xam ne ni peut-être moom yaakaaru na leen sax yenn information yi am nañ ko, mais am nañ ko. Vraiment nekk na koo xam ne ni depuis presque 2 ans Youssou man yàgg na ma wax ay You Delivery, You Delivery, mais c'est la première fois tey ma koy gis. Mais loolu lépp aussi tamit image bu rafet lañ am si moom. Mu nekk koo xam ne ni kuy doo kuy jaam di jàppale sport Diourbel, di ko ci wax mu gën a continuer ci loolu, ndax lancé boobu noonu nekk na lancé bu baax, ndax vraiment ku ko woo mu wuy. Di ko ñaanal bu baax a baax société bii di You Delivery di def livraison à domicile, mu dem ba nekk à l'international, ñu koy dégg fépp Sénégal. Waa di remercier bu baax waa Jamono, ndax vraiment tey bu leen neexoon aussi tamit ñu dem jëli beneen marque, mais jéggaaniwuñ, ndax nee nañ am nañ seen doomu dëkk boo xam ne ni mi ngi fi di ko def. Donc kon di leen remercier, di leen ñaanal aussi tamit ambition yi nga xam ne ni ñoo ko am, Yàlla na leen ko suñu borom defal. Di leen wax ne ni tey jii aussi tamit nañ insister ci vente de moyens yi, ndax loolu aussi tamit day visibilité dina tax te rentrée financière aussi tamit dina am ci dëkk bi, ci club bi. Di wax aussi CMK aussi tamit nañ leen jàppale ci restauration beeg yooyu, ndax voyage yi dafa metti ba pare aussi tamit ngay déplacé wu ay 35 jours, bon staff beeg yëpp aussi tamit loolu il faut ñu leen di jàppale ci collation yeeg yooyu. Di woowaat Youssou aussi tamit lu mën a jàpp ci club bi mu jàpp, ndax man mii di wax dirigeant club la, maa nekk président comité, président chargé des relations extérieures Avenir de Mbacké. Donc kon li may wax xam naa ko, voyage yi dafa métti te war a dem deux fois Richard Toll dafa métti, war a dem Matam deux fois, Louga nga dem fa trois fois, ak yeneen raison aussi tamit dafa métti. Di wax nit ñëpp jàpp rek, incha Allah.
Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.